Yow mi bëgg foo tollu sa alal di gën a yokku, sa liggéey di gën a jëm kanam, teewlul bu baax waxtaan wi di ñëw ba mu jeex tàkk.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret boo xam ne li ko taxa jóg mooy ki Yàlla may alal, mu bëgg Yàlla mi ko ko may di ko ko yokkal, muy gën a yokk, di gën a dolleeku. Maanaa ki am ay bien, bëgg muy gën a yokk, di gën di dolleeku ci kàttanu Yàlla. Te lu mel noonu mën naa cee joxe ay misaal yu baree bari. Par exemple, ki taxawal entreprise am, lu mel ne mu ubbi boutique, bëgg boutique bi di gën a yokk, wala mu am gétt, am ak jur, bëgg jur gi di gën a yokk, wala mu taxawal lu mel ne poulailler, bëgg poulailler bi di gën a yokk, wala mu am tool, bëgg tool yi di gën a yokk, wala sax kiy jaay caaf, wala muy jaay beñe wala fonde, bëgg njaayum caaf mi wala beñe bi wala fonde bi ak yokkute di ci am. En tout cas daal, lu nit ki di mën a liggéeye bëgg ci ak yokkute, wala alal yu nit ki mën a am bëgg ci ak yokkute, ba ci kër sax, kër gi nit ki tabax dëkk ca moom ak famille am, wala mu koy luye, bëgg ci ak yokkute. En tout cas daal, lu nit ki mën a am bëgg ci ak yokkute, tegtal bii may bëgg a wax dina ci am solo lool ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, tegtal bi nu muy demee? Tegtal bi, ki mu soxal nii lay def: day jël loxoom mu teg ko ca kaw alal jëmu bëgg Yàlla yokkal ko ko. Bu dee ak jur la, mu teg ko ci kaw benn ca jur ga. Bu dee boutique la, mu teg ko ca kaw marchandise ma. Bu dee itam beñe la, mu jël loxoom teg ko ca kaw beñe ba. Bu dee ay tool la, mu jël loxoom teg ko ca kaw gàncax ga. Bu dee kër la, mu jël loxoom teg ko ca kaw mur ba, et cetera, et cetera. Defe naa li ci des moom junj doy na boroom xel. Moom daal day jël loxoom rek, te bu dee loxo ndeyjoor bi moo gën. Waaw, bu loxo ndeyjoor bi, muy main droite bi, bu amul ngànt nga teg ko ca moo gën de. Boo ko ca tegee, nga daal di jàng lii may bëgg a wax. Da ngay njëkk a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ko mane baax na, waaye bii may bëgg a wax nag moo gën a gàtt, gën a yomb te baax na, te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñaata yoon? Juróom ñaari yoon. Juróom ñaari yoon, muy sept fois. Boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñaari yoon, nga daal di dem ca suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf mooy 50eelu saar, maanaam 50e suuraat, 50e suuraat, 50eelu saar. Ban aaya? Aaya 35, aaya 35, muy verset 35, verset 35. Ma jàng ko, mooy: lahum ma yashaa'uuna fiiha waladayna mazid. Ma waxaat ko: lahum ma yashaa'uuna fiiha waladayna mazidun.
Ñaata yoon lañ koy jàng? 21 yoon, 21 yoon, muy 21 fois, 21 fois. Boo noppee nga tëjewaat salaatu ala nabi juróom-ñaari yoon, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim sept fois, muy juróom-ñaari yoon. Kon boo xoolee julli ci yonente bi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen bu waay man, wala beneen bu jubu waa ji, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari yoon, moo koy ubbi, moo koy tëj, mooy nekk ci début bi, mooy nekk ci fin bi, aaya bi nekk ci milieu bi, muy ci digg bi. Da ngay julli ci yonente bi, wax allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim juróom-ñaari yoon, muy sept fois, daal di jàng lahum ma yashaa'una fiha wala dayna mazid 21 yoon, muy 21 fois, daal di waxaat allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim juróom-ñaari yoon, muy 20, muy sept fois. Bon, kon defe naa ne mat na.
Mbokk yi, bu jàngee yii yépp ba mu mat, da koy ëf ca alal jëmu bëgg Yàlla yokkal ko ko. Ëf, encore une fois mu waxati ko, mooy souffler wala tifli. Da koy ëf ca alal jëmu bëgg Yàlla yokkal ko ko.
Ku def loolu, Yàlla dina ko may yokkute ca alal jam ko def. Waaw, bu dee ak jur la, jur ga dina gën a yokk. Bu dee boutique la, boutique ba dina gën a avancé, di gën a dem ca kanam. Bu dee tool la, tool yi dina gën a yokk, récolte bi gën a bëri, gàncax bi mu gën cee am rentabilité bu ama am solo. Waaw, bu dee itam usine la, usine ba dina gën a yokk. Waaw, bu dee njaayum caaf la, dana dem ba mën naa dem sax caaf li yóbbu ko Màkka, macha Allah. Kon loolu ñu gën ko bàyyi xel. Mbokk yi, defe naa jéem naa leeral de, xaw ma leer naam déet. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.